أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى الذي تولى حبيبه ومصطفاه فلم يزل ينقله من الأصلاب الكريمة إلى الأرحام الطاهرة حتى أخرجه من أبوين لم يلتقيا على صفاح قط. وصلى الله تبارك وتعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وسلم القائل في حديثه الشريف: ما افترق الناس فرقتين إلا جعلني الله في خيرهما، فأخرجت من أبوين أو من بين أبوي ولم يصبني شيء من عهد الجاهلية، خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح من لدن آدم حتى انتهيت إلى أمي، فأنا خيركم نفسا وخيركم أبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifati almuridiya al cheikh Muhammadul Muntaqa xafizahu llahu taala wa raah, di ko ñaanal suñ borom subhanahu wa taala liggéey yu mu sumbal Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci toolub lislaam bii, ci waar wi nga xam ne ci la Cheikhul Xadim doon bay. Yàlla na ko suñ borom dëbbu kàttan ak tawfiiq ba Yàlla def mu àggale ko ci jàmm ak salaam te ànd kook mbokki taalibe yépp ba naal yeneen naal ak yeneen naal ak yeneen naal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñ borom def. Noonu la ñuy jàlle ba ci jëwrinam ji nga xam ne moo ko nekkal fii ci Madiana 6, muy al Cheikh Abdou Samad Mbacké Chouaib, di ko ñaanal moom itam suñ borom defal ko tawféex mu gudd fan lool am wér ba mboolem liggéey ak taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxaw waxtu wu ne di ko defal magam yépp, di ko defal Serigne Mountakha, di ko defal Serigne Touba, suñ borom defal ko tawféex moom it ba waxtu wu ne ndam yim ci am di gën di dolliku, di gën di yaatu ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, tey waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan ak mbokk taalibe yi dafay dellu rek ci li nga xam ne xewoon na fi fan yii, muy ay kàddu yi fu jiboon ci menn mbokk moo xam yëkkati woon na ay kàddu, donte kàddu yooyu du yu fi bees, maanaam débat la boo xam ne nii yàgg na fi, débat la boo xam ne néewut débat boo xam ne tey lay doog am, muy wax ci mbirum waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mbokk mi yëkkati ay kàddu ci wax ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxiin wu ñàkki teggin, waxiin wu ñaaw, waxiin wu yelladi, waxiin wu ñàkk worma, waxiin woo xam ne mën naa génn nit sax ci lislaam, te loolu dana feeñ ci biir waxtaan insha allah. Su ko defee nag moom mbokk moomu comme jéggalu na Yàlla, jéggalu mbokki jullitam yépp, kon du ñuy am lu dul rek ñaanal ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jéggal ko, Yàlla suñu borom jéggal ko te jéggal nu ñun ñëpp, ndax njuumte moom doomu aadama yépp a koy def. Comme jàppe na ko njuumte nag ba jéggalu, comme jéggalu na nag, kon dañuy jàpp ne njuumte la ci moom, kon Yàlla na ko Yàlla jéggal te jéggal nu te jéggal mboolem jullit. Waaye du tee nag ñu waxtaan ci ngir xëy na moom wax jooju su fekkente ne njuumte la ñu jàngal ko, ñu fàttali ko bokk, ñu fàttali ko. Su fekkente ne ñàkk a xam la it xëy na ñu jéem koo xamal, ñu jéem koo xamal insha allahu taala. Loolu moo sabab waxtaan. Waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom ab jullit di jéem a xuus ci di jéem a wax ci ñoom lu danger la mbokk yi, lu danger danger la, danger la. Ndax jullit bi muy jéem a xam, muy jéem a wax ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ña nga sawara wala néewuñ sawara wala ay yéeféer lañ wala duñu ay yéeféer, loolu moom mbokk yi jullit bu ne war na di ci moytandiku, rawatina nag ku xamul dara, Rawatina ku xamul dara, ku àlliwoom soriwul. Ndax mbokk yi, xam ci lu baree bare ak xam ci lu tuuti, mën naa ne daa jëriñu jullit bi lu bari, jëriñu jullit lu bari. Jullit bi ab néew amut obligation ci jéem a xam waajur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ay yéeféer lañ wala duñu ay yéeféer, wala ndax loolu bu ko xamee dana ko dolli ci ngëmam wala dana ko wàññi ci ngëmam. Kon mu ci jéem a gëstu moom mën na koo jural ak danger. Moo tax borom xam-xam yi di ci moytandiku loo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li tax nag ñu ci jéem a leeral lii mooy dañoo bëgg mu nekk barrage ci ñi nga xam ne dañuy weddi ak di soxore ngëneel Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko Yàlla defal, ak di wax ne way juri yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ña nga sawara. Te wax jooju kat suñ borom at la ci suñ borom waxoon rek lañ leen di wax, wa innahum la yaquluuna munkaran min al qawli wa zuura. Loolu ay wax la yoo xam ne wax yu bon rek la, waxi caaxaan rek la. Mooy ñi nga xam ne dañuy dëggal ne way juri yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña nga sawara. Te liy weddi loolu yu baree bari incha allah dana feeñ ci biir waxtaan wi. Waaye li tax loolu mata moytu mooy mbokk yi, loola ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wasallam weesuwut nga wax ci ay waajuram lu ñaaw. Dayob ŋàññi sax mën naa ne mooy loolu, ndax nit ñi ñun ñii ci yéen kenn ku ci ne bu bëggee ŋàññi moroomam rek ci waajuram lay dali. Waaw, li ñuy tuddee saaga fi ne ni mooy wax ci sa waajur lu ñaaw. Boo tuddee ci sa waajur ab awra képp, loolu mooy saaga. Kon asamaan na nga wax ne lu toll ne ay waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña nga sawara, loolu kon saaga wu gën a ñaaw mooy saaga woowu. Kon mbokk yi, loolu wax ci lu danger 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 danger. Moo tax borom xam-xam yi yaxal ci ne waruñoo di waxtaane ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci anam wàll woowu, ndax loolu dafay lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafay lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yàlla suñu borom waxoon na ne inna alladina yu'zuuna Allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne dañuy lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla rëbb na leen. La'anahum allahu fi dunya wal axira, Yàlla rëbb na leen ci àdduna, rëbb na leen ci àllaaxira. Kon mbokk yi, laanatullah, rëbbub Yàlla lu rëy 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 la. Borom xam-xam yi dem nañ ci ba ci ne sax kooku dañ ko war a rey reyub kéefér, reyub gëtën, dañ ko war a rey reyub gëtën. Kon mbokk yi, ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lu ñaaw a ñaaw la, lu Yàlla rëbb ki koy def la. Kon képp koo xam yaa ngi xuus ci buntu boobu rek, xamal ne yaa ngi mën ngaa tàbbi ci loolu noonu. Moo tax ñuy moytandikuloo jullit bi muy gës, muy xóotal ay waxam jëm ci wàllu woowu. Dañoo laajoon alqaadi Abu Bakr ibnul Arabi, moom kenn la woon ci aimmatul malikiya. Waxo dañ ko laajoon ne ko inna aba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi naar, maanaam wa inna aba an nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi naar, waajur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñi ngi sawara. Mu tontu ko ne kooku de ku ñu rëbb la, ki wax loolu ku ñu rëbb la, waaw, ki ñu rëbb la. Ne inna Allaha taala yaqul fi kitaabihi al aziz inna alladina yuzuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira. Daa tegtaloo ci aay bi ma tuddoon léegi, muy ne képp koo xam ne nii da ngay wax ne way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña nga sawara, yaa ngi lor yonent bi, te kuy lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla rëbb na la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci xadiisam moom boo xam daf koo wax boo xam mooy gën a leeral loolu, mu ne maftaraqa annaasu farqatayni illa jaalani llahu fi xayrihima fa axrajtu min bayni abawayya wa lam yusibni shay'un min ahdi aljahiliya xarajtu min nikaahin wa lam uxraj min sifaahin min ladun aadama hatta intahaytu ila ummi fa ana xayrukum nafsan wa xayrukum aban. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ xaajoon jullit ñi ñaari xaaj, suñ xaajoon nit ñi ñaari xaaj, Yàlla suñ borom mag ma def ca xaaj ba gën, ca xaaj ba gën, mu génnee ma ci ñaari wayjur yoo xam ne nii dara ci ak jaahiliya laalut ci ñoom, dara ci ak jaahiliya laalut ci ñoom. Mu génnee ma ci ab sëy, mu génnee ma ci ab sëy, waaye génneewu ma ci njaalo, génneewu ma ci sëy bu ñu takkut, génneewu ma ci sifaax. La ko dalee ci aadama ba ci sama yaay, samay waajur yépp, samay maam yépp nag laa wax. Kon nee na man yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa ana xayrukum aban, maa leen gën baay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Fa ana xayrukum nafsan, maa leen gën man yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa xayrukum aban, maa leen di gëni waajur. Kon loolu dafa leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa leen gën waaye maa leen gëni waajur, loolu dafa leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon képp koo xam ne yaa ngi wax ne samay waajur ñoo gën waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ay waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkuñu woon ci lislaam, loolu ak njuumte gu rëy ak ñàkk xam la. Te li koy leeral dana feeñaat ci biir waxtaan yi bu baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen xadis, xadis boo xam ne Aïcha moo ko nettali, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo wax ne nazala ila al-juxuni ka'iban xazinan fa aqaama bihi ma shaa rabbahu summa rajaa masruran Fa qultu ya rasulallah, nazalta ila aljuxuuni kaiban xazinan, fa aqamta bihi ma sha Allah, summa rajacta masruran. Fa qaala: sa'altu rabbi azza wa jalla fa axya li ummi fa amanat bi summa raddaha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wàcc ci Juxuun, ci benn bërëb, te boobu mi ngi wàcc, boobu mi ngi am njàqare, mi ngi triste, mi ngi jooy. Mu taxaw lu yàgg, daal di dellusiwaat, jugewaat fi mu taxawoon, ñëw bég di ree. Ñu wax ko ne ko: yaa rasulallah, yow de bi ngay wàcc fii léegi dañ laa gis nga am njàqare, mel ne ku triste, mel ne ku nekk ci ay jafe-jafe, waaye ñu gisaat la nga jekki-jekki rek wàcc daal di kontaan. Mu daal di wax ne damaa ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dundalaat samay wayjur, Yàlla dundalaat samay wayjur, dekkil leen, dundal leen. Mu daal di ma dekkil leen ba noppi, ñu daal di may gëm, ñu daal di may gëm, maanaam ñu nekk ay ñu daal di may gëm, mooy gëm sama nubuwa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla suñu borom daal di leen di delloowaat, daal di leen di delloowaat. Kon lim ci li muy wundu foofu mooy ñoom bu fekkente ne nit ki dafa bëgg a tegtalu ci ne ñoom dañoo gëmutoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte loolu sax ak njuumte la, ndax ñoom yonent bi sallallahu ñoom way yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu fiy jóge fekk na yónneeku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al bi'sa amoo gutoon, maanaam woote gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee gutoon. Te nit ki fu ñu koy mën a, maanaam fu ñu koy mën a mbugalee wala ñu koy yóbbu sawara ci ñàkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy dafa jamonoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bi'sa, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni nañ ko, muy jamonoonteeg bi'sa boobu ba pare gëmut yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su boobaa ci lay mbugal di mën a juddoo. Mooy li Alquran di wax ne: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Du ñu mbugal kenn lu fekk ne dañoo yónni ab yonent ci moom mu bañ. Te way juri yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge nañ fi lu yàgg, ñu doog a yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam doog a nekk ab yonent. Kon ñooñu naka lañ leen di mën a mbugalee wala ñuy mën a dugg ci loolu, ci wàllu woowu? Ñoom ñi ngi leen tuddee ahlul fatra. Ahlul fatra lañ tuddee, mooy ñi nga xam ne Yàlla suñu borom du leen topp ci loolu, ndax yónni wuñ ñoon ci ñoom ab yonent bañ weddi ko. Waaw, loolu ñooñ ñooy ahlul fatra. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne damaa ñaan Yàlla. Li tax melo woowu ñu gis ci moom, ñu ne dafa wàcc ci benn bërëb triste, am njàqare, daal di jekki ci kaw, daal di bég, kontaan lool. Ñu laaj ko loolu lu ko waral, ñaari xaala yu wuute yooyu te jegeyantoo. Mu ne damaa ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dundalaatal ma samay waajur ñu gëm ma, mu dundaal leen, ñu dekki leen ba noppi ñu daal di may gëm. Kon loolu rek tegtal la ci, donte xadis boobu am na ñuy wax ne xadisu daif la, waaye mënees na koo jëfandikoo ci wàllu wii nii. Ba tey ci beneen riwaaya boo xam ne ni ñoo nuroo, waaye riwaaya ñoo wuute, boo xam Abul Ala al-Wasiti moo ko nettali ba ci Sayyidina Aïcha radiyallahu taala anhu, mu ne ci xajjatul widaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa aj ak nun, mu romb Uqbatul Juxuun, fekk booba bi mu koy romb mi ngi jooy, am njàqare, triste. Ñu daal di jooy, ma daal di jooy man Aïcha ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis gi ma ko gis mu triste di jooy, ma daal di jooy ma nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wàcc, daal ne ko: yaa Xumayra, yow Xumayra, yow jigéen ju ndaw su xonq si, istamsiki, jàppal, jàppal ci laab gi bu baax, istamsiki. Fasanatu ila jambil abir, ma daal di wéeru ci waruwaay bi mu yoroon. Fa makasa anni tawila, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw lu yàgg, daal di dellu si waat, daal di sensé xaala, maanaam daal di nekkaat beneen xaala, mooy di muuñ di ree. Ma daal di koy wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam: anta wa ummi bi abi anta wa ummi, jote naa la sama ndey ak sama baay. Yaa rasulallahi, nazalta min indi wa anta baakin hazinun muxtam, fa bakaytu li bukaayika, summa innaka utta ilayya wa anta farihun mubtasim. Yow ko dama laa gis bi ngay jógee ci man léegi nii, yaa ngi am njàqar, yaa ngi triste, ma jooy ngir sa jooy, ma gisaat la nga dellu si léegi nii daal di bég di ree. Lu waral loolu? Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa mimma dalika ya rasulallah? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne damaa demoon ci sama bàmmeelu waajur wu jigéen, ma ñaan Yàlla, Yàlla dundalaat ko, Yàlla dundalaat ko. Fa amanat bii, mu daal di may gëm, mu daal di may gëm. Yàlla suñu borom daal di koy delloowaat. Kon loolu ñaan na Yàlla suñu borom, Yàlla dellu si waat ay waajuram ñu gëm ko, Yàlla de nangul ko ñaan googu, ay waajur daal di koy gëm. Kon képp koo xam da ngay tegtaloo ci wàllu woowu ci bëgg ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne njuumte la, ndax dañuy wax ne ahlul fatra googu ñi nga xam ne dañoo maanaam dañoo nekkoon ci jamono joo xam ne nii ab yonente amutoon, jamono ñoo ñu tuddee ahlul fatra, dañuy wax ne bu ëllëgee dañ leen di dekki, dañ leen di dekkil bu yomal xiyaamee, laaj leen ci mbiru yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ñi nga xam ne dañoo dund lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ab yonente ñëwutoon ci ñoom, dañ leen di dekki laaj leen ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ ci tontoo wax ci, ñu daal di leen di tàbbal aljana.
Te wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci al Isra wal mi'raj nga xam ne ci weer wi la xewe woon, wax nañ ne bi mu rañaanee ak ay bi mu rañaanee ci al Isra wal mi'raj, wan nañ ko ñaari waajuram ñu daal di koy gëm. Dekk Yàlla suñu borom wan nañ ko ñaari waajuram ñu daal di koy gëm, daal di koy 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 gëm. Am na ñoo xam ñu ngi tegtaloo ci beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne dafa am ku ñëw ci moom di ko laaj ne ko: "Ana sama baay, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam?" Yonent bi daal di koy tontu ne ko: "Sa baay ma nga sawara." Waa ji wëlbatikuy dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy woowaat ne ko: "Sa baay ak sama baay na nga sawara, sa baay ak sama baay na nga sawara." Am na ñoo xam ne ci lafzu boobu la ñuy jëfandikoo, mooy lafzu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ne abuuka wa abi fi naar, sa baay ak sama baay. Waaye loola ñàkk dégg arab lay tegtale, ndax bariwaana lu arab di wax abu te fekk maam la ci jublu, maam la ci jublu. Bariwaana lu ara maanaam arab di wax abu te fekk maam la ci jublu, ndax Abdul Muttalib moom mën nañu wax ne fekk na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te gëmutoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte koo fonkoon la, wormaaloon ko, waaye taxutoon mu jébbalu. Léegi nag kon xëy na mën nañoo déggee foofu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdul Muttalib la ciy wax maamam, ndax am na feneen fu muy waxee foo xam ne loolu la ab lafzu boobu la jëfandikoo, daal ne ana nabiyu laa kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, maanaam man maa yonent bi te loolu lu wér la, man maay doomi Abdul Muttalib, te Abdul Muttalib mooy maamam, moo jur Abdullah di baayam. Kon arab day wax abu jublu ci maam. Kon loolu it tegtal la boo xam ne nii ak njuumte la. Waaye mbokk yi, ñàkk a xam ba noppi it di xuus ci ay mbir yoo xam ne ay dégg-dégg, ndax bari na ñoo xam ne nii dañuy weddi ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ay politique rek dong moo ko waral. Bari waa ne fii ñuy wootee ñi ñuy tuddee alwahabiyin wala yu mel noonu, nga xam ne dañuy ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ma lool, di tuutal ay darajaam, te loolu yëpp li ko war ab politique bu xewoon Arabie Saoudite képp moo ko waraloon. Moo tax daanaka ñi ñuy tuddee alwahabi yi ñoom ñëpp ko seen du warmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ko jox cër bi war dëgg dëgg dëgg. Mbooleem ñi am fikra wahabi yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko warmaal bu baax a baax a baax. Loolu nag ab politique bu ay détails yu bare bare yoo xam ne ab politique moo ko waraloon. Ñooñu nag ñooy indi débat yu mel nii yëpp, ba débat yi ko topp mën na laa tàbbal sawara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñu wormaal la. Kenn ci yéen ku ñu waxoon ci sa waajur mu naqari la. Kon nag képp koo xam da ngay wax ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne yaa ngi def njuumte lu rëy rëy, ndax yow bi jamono ji ngay wax ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi làq say waajur. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme moo ñu gën am ak li ma comme xadis bi ma waxoon léegi, nga xam ne nee na li dalee ci aadama ba ci man, kenn mësu cee, kenn mësuñ koo ay waajuram yépp ci ab sëy lañ jaar, ci ay waajuram yépp daan ne man maa leen gëni waajur gën leen. Kon loolu rek tegtal la ci ñu war a wormaal waajuram bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla suñu borom dafa waxoon ci alquraanul karim: wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu bi izni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Yàlla suñu borom mënta tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànn ko ci melal ko ni mu ko melal, jox ko garaat yi mu ko jox, cëral ko cër bi mu ko cëral, ba pare daal di koy wàcce ci askan wu ñuy xeeb wala askan wu ñuy doyadi wala askan woo xam nit ñu baaxul lañ. Loola diddaani laa yajtami'aan, ay contraire la. Yàlla suñu borom li mu wax ci alxuraan mooy gàncax gu baax guñ ji ci suuf su baax meññ du baax rek ca mën a juddoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu mel aw produit bu baax la, maanaam gàncax gu baax la. Kon ci suuf su baax dong la mën a juddoo. Kon képp ku Yàlla tànn melal la, jox la ay grade, lu wér te wóor mooy Yàlla suñu borom du la wàcc askan wu ñuy xeeb, ndax su boobaa day mel ne kon day ak manqué lay doon ci yow, nit ñi dañ la koy xoolee, te Yàlla du bind nit ne ku mat la ba pare nit ñi du ko xeeb. Loolu mënta nekk. Yàlla ku muy wàcce ku ne nekk jox la ku rëy, faaw ci askan wu màgg wu ñuy wu tedd rek ngay mën a bàyyi ko. Loolu kon ab tegtal la boo xam ne nii nit ñi dañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax, di moytu débat yooyu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nag war nañoo nañu jàngat moom it diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko warmaale woon, warmaal ko lool ba lii ñuy wax nii sax muy bunt bii ñuy wax nii, bay di ci Sëriñ Tuubaa defoon, waroon naa mën a fàttali ko moom nga xam ne mbokk moom nga xam ne nee naa yeey am murid la, nee naa yeey am murid la. Bay di nga xam ne Sëriñ Tuubaa defoon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ci ay waajuram ci xasida goo xam ne nii mi ngi tàmbali: alhamdulillahi muulisi lxifzi wa zafar man kaana fi xadarin aw kaana fi safar, summa salaatu bi taslimin yuqaarinuha ala alladi madxuhu aya dawi lfikari.
Muhammadin sayyidil atbaa'i wa ru'asa al mustafa al mujtaba al asrafi min al kadri daaka al karimu allazi ma zaala muntaxaba min afdali nnaasi mundu anshaahu dul qadri nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saadati al usri xad ustufi min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahishatin turwa an al athari bal kulluhum min nikahin la sifaha kama xaka dawul ilmi wal irfani fi siyari. Muhammadun najlu Abdullahi man nasabu li shaybati alhamdi najli hashimi alwazari wa huwa ibnu abdi manafin ibnu qusa wada kabni kilaabin ibnu murratin axil xafari. Loolu yonent sallallahu alayhi wasallam tudd na ci ay maamam, wax ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala tudd na ci ay maamam, wax tudd ci ay turi maamam. Te moom mi ngi wax ne moom mi doon wax loolu mi ngi wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam xamuñu ay waajuram. Te loolu aw duur wu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun xam nañ ay waajuram, dañ koy jàng ci siira, ñu ñuy jàngal turi waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li koy firndeel mooy bay di Sëriñ Tuubaa wax da ciy tudd ay maamam yu baree baree bare. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam nekkul ku ñu umpale ay waajuram. Li ñuy jàng li ci gën a suufee ci tàmbalement wax ci siira, li ñu lay njëkk a jàngal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomi Amina la, Abdullah mooy baayam, di la wax ci kan moo ko nàmpal. Kon kooku ñi ngi lay jàngal ay waajuram. Bu fekkonte ne ay waajuram wax la ci moom amul, maanaam amuñ ngëneel, kon jullit bi duñ ko wax ci ay waajuram sallallahu alayhi wasallam di ko jàngal. Bu doon amuñ benn ngëneel, kon waajur jullit bi duñ ko tuddal ñooñu, du leen tudd ay turam, du jar mu koy xam. Waaye ku mel ne Serigne Touba ni mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tudde na ko sax doom, tudde sax ay waajuram sallallahu alayhi wasallam doom muy Amina. Kon loolu jàpp ne loolu yëpp ay tegtal la yuy wane ñoom ngëneel lu ñu am. Ndax yonent bi Serigne Touba radiyallahu ta'ala loolu lu mu def rek ab joxañ la, tudde gi mu ko tudde doom loolu joxañ la ci ngëneel lu ñu am, moo tax mu leen di kii. Kon képp koo xam ne da nga ne ab taalibe nga ba noppi bëgg a wormal, bëgg a woyofal lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola ak ñàkk xam la. Te li ma doon wax léegi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis boobu moo waxoon léegi nii ci ne ay waajuram mosuñoo, maanaam li ko dalee ci aadama ba ci moom ba ci yaayam, mosuñoo ñàkk nekk ci ab sëy. Sëñ Tuubaa junj na ko fii, nadbun karimun salilun, moom ku baax la, ku tedd la, ci askan wu tedd la ci la bàyyi ko. Mooy li ma doon wax léegi, yonent bi sallallahu Yàlla suñu borom du tànn nit mukk rëyal ko màggal ko ba noppi di ko tànn ci askan wu ñu xeeb. Kon askan wu bàyyi wu tedd la Yàlla suñu borom jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Min kiraamin xiyaarin saadatil usri, ci sangi jamono la ay waajuram bokk, maanaam la càllam bokk, sangi jamono lañ bokk moom ay ak càllam. Xadustu fi min shirafin, Yàlla suñu da ko tànn ci askan woo xam ay shurafa lañ leen tuddee. Ma ata ahadun minhum bi fahishatin, kenn mësu cee def aw ñaawteef ci ñoom, kenn mësu cee def fahisha. Loolu aw tagg la wu rëy rëy ci askanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bal kulluhum min nikaahin sifa, min nikaahin laa sifaaha, ñoom ñëpp ci ab sëy lañ bàyyi ko, kenn ci ñoom koo xam ne ci sifaaha la bàyyi ko amul. Kama haka zawul ilmi, comme ni ko borom xam-xam yi nettalee. Muhammadu najlu Abdullahi, mu ne Muhammad najlu Abdullahi di tudd waajuram di ko dàkkantele ci waajuram. Kenn ku ne ci yéen bu la ab ñooñ di tagg, bu ñu lay tagg liñ lay njëkk a taggee mooy doomi diw ak diw lañ lay wax. Waaw, kon day mel loolu aw tagg la ci yow, tudd gi ñuy tudd sa baay di la ko askanale aw tagg la ci yow. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tudd waajuram di ko lëkkaleeg moom ak moom ni mu teddee, nga xam mënoon ngaa wax ci ay jikkoom, mën a wax ci ay meloom, mën a wax li ko Yàlla yónni, mën a wax ci yëpp bàyyi ko fi, donte léeg-léeg nga laal ci, waaye nga tagg ko ci waajuram. Kon nga tudd waajuram di ko tagg, kon waajuram am na ngëneel. Moo tax bu fekkoon ne waajuram amul benn ngëneel, kenn du tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax li ñu ko mën a taggee bari na. Kon kenn du tudd waajuram di ko dëkkale di ko tagg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa ne Muhammadu najlu Abdullahi man nasabu li shaybat alhamdi najli hazimi zuwar. Kon moom damaa jàpp ne ñàkk xam moo ko dal. Débat bi nag ñu koy moytandikuloo mboolem ak koo xam ne ab jullit la, rawat na nga def taalib Sëriñ Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñu wormaal la. Sëriñ Tuubaa dafa taral lool ci kuy ñàkk worma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da cee taral lool. Am na ci bayit yoo xam ne daf ko waxoon jëmale ko ci ku ñuy wax Musaylimatu Kazzab. Waxin la woo xam ne nii boo ko déggee da nga naan ndax Sëriñ Tuubaa moo bind lii, ndax waxin woo xam ne dafa ñagas, dafa ñagas lool. Te li ko waraloon mooy Musaylimatu Kazzab mi nga xam ne da doon jéem a dëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jéem a wane ak ñàkk worma ci moom, moo taxoon mu wax loolu ci moom. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa ak ni mu tedde ak ni mu màgge ak ni ay waxiinam tedde, waa këram sax seeni waxiin ni muy tedde ak ni muy sellee, mu mën a bind bayit yi, da ngay xam ne ku taral la ci kuy ñàkke worma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax fi mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne zallat musaylimatu xiina jaara man fi sama wal ardi laa yu jaara zallata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Mu ne Musaylimatu Kazzab kat moom mi nga xam ne moo doon dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne kenn waru koo dëkk, kenn waru koo dëkk. Mu ne nag Torox na, torox na moom Musaylimatul Kazaab, torox na toroxtaange koo xam mi ngi mel ne dangaa fekk am mbooloo toog, am mbooloo toog, nga daal di ñëw ci seen biir daal di fa yàq sa tubéy. Loolu xoola gàcce googu, fekk am mbooloo toog nga ñëw ci seen biir yàq fa sa tubéy, loolu gàcce gënu koo rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Musaylimatul Kazaab nee na torox na toroxtaange gu mel noonu. Waaye nee na yëmu ca de, mu tuur fa ndox ca biir mbooloo, yàq fa tubéyam, tuur fa ndox. Loolu ku ko defoon tey jii, fa nga ko defee woon moom doo fa jaar yaakaar na, wala boog foo fa jaaratee doo siggi. Nee na nag Yonent bi sallallahu, Sëriñ Tuubaa nee na Musaylimatul Kazaab torox na toroxtaange gu mel noonu. Waaye nee na mu ngelawal fa ngelawal lu xumba xumba xumb sax. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu bi mu waxee lii ba pare, ku ñuy wax Sëriñ Mabàññi Njaay daf koo laaj ne ko ndekete sëriñ, ndekete xalima dina bind lu mel nii. Sëriñ Tuubaa ne ko ku xamul war may yoon sama sang ba doo xam war may sama xalima, ku xamul war may sama sang ba doo xam war may sama xalima. Kon Yonent bi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala fi mu teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko warmaalee, warmaal lépp lu tax ci moom. Kon jàpp naa ne képp koo xam da ngay woote di askanoo ci moom nga bàyyi ko ci moom nga bokk, war ngaa gën a bàyyiwaat xel sa digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu baax a baax, ak ci mbooleem askanam yépp nga teral leen. Noonu la ci taalibe yi mel. Gis nga taalibe Sëriñ Tuubaa yi, seen warmaal Sëriñ Tuubaa moo tax képp ku taq ci Sëriñ Tuubaa dañ lay warmaal, di wuyoo aw santam. Loolu jàpp naa ne tegtal la ci, tegtal la ci bëgg giñ bëgg Sëriñ Tuubaa moo waral fu ñu fekk ku bokk ci Sëriñ Tuubaa dañ koy teral, dañ koy màggal, jàppee ne moom moo leen gën, jàppe seen bopp ne ñooñu njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoo leen gën, jiital leen ci kaw. Loola tegtal la. Jullit bi nii noonu la war a mel. Dafa war a jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, moo ko gën. Moom sax wax na ne ab jullit nit kenn ku ne ci yéen, yéen jullit ñi, kenn kenn la ci ab jullitam di wér lu dul ne man maa ko gënal boppam, gënal ko baayam, gënal ko yaayam. Waaw. Kon jàpp naa ne loolu rek tegtal ne dayo bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi jullit ñi war a toll. Noonu nag nga war a wormaale képp ku bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir askan woowu leen Yàlla boole, ndax askan wu ñu teral la. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo wax ne xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu l madhu qasiru. Dem na ba ñu tumurankel ko ngir tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir kañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu tumurankel ay këram ba ay këram wéet, amatul bànneexu njaboot. Ndax moom wax na ne xubbul maganiya mahat mahabbatil maxtaara sayidina xubbul maganiya wal ahli wal walada. Xamatul cafka ak bëgg doom, xamatul cafka ak bëgg dara, bëgg alal wala bëgg dara, léppam bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam effacé na ci xolam, ba bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam effacé na leneen lu dul moom. Bañ na bañ ko doon askanale ci bëgg ne Yonent bi, Sëriñ Tuubaa kat dafa bëgg guro. Am koo xam ne dafa jël ngir ak xiram rek ci dégg ñu ne Sëriñ Tuubaa dafa bëgg guro, mu wuti guro gu baree baree bari indi ko ci kër gi. Bi mu déggee loolu dañ nañ ma lépp lu fi guro ci kër gi dañ ma ko génneel. Man kenn du ma askanale lenn lu dul bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ma askanale lenn lu dul bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem luy bëgg-bëgg, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jiitu ci xolu Sëriñ Tuubaa ba dafa effacé leneen lu fa waroon nekk leneen. Sëriñ Tuubaa bëggu dara, bëggu dara lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na jumlatu maali wal midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam, dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu kan moo mas a wax wax ju mel nii? Sama mbooleem alal, samay xalima, sama daa, def naa ko addiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dammi, mu ne sama deret, wa ahli, sama ñoñ, wa awlaadi, samay doom, fidaun lahu, jote naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ma wax ju rëy. Wax ne xaddi jaaltuhu turaaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi. Sama lex de tàllal naa ko Yonent bi sallallahu, tàllal naa ko teg ko ci suuf si. Bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naroon a jaar ci ak dëkk, sama lex bi laay jël teg ci suuf yonent, sama lex tege ci kaw dëgg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg sama tànk ci kaw sama lex. Loolu kon day talub fonk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day talub warmaal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lii, mooy xaddi jaaltuhu turaaba naali yaa laytani laxidani bi fadlihi. Nga xam ne bu ak dëgg ne doon jëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sama lex laay ron ci biir ron tànkam, sama ab tànkam tege ci sama kaw lex. Xaddi wiqaayatun li rijlil muttaba bi shawkati wa ma yudaha aqraba. Kon képp koo xam ne ab taalibeem nga di bokk ci moom, ab raw képp koo xam ab jullit nga bokk, rawatina ku bokk ci moom di taalibeem, war ngaa gën a wormaal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war koo gën a bàyyi xel ba lépp looy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala lu aju askanam nga gën koo waggar bu baax a baax a baax, gën koo wormaal bu baax a baax. Ndax ñun suñu lépp ci Sëriñ Tuubaa lañ ko teg, te moom ci léppam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko aj, moo dox suñu diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon képp kuy bàyyi ko, képp ku bokk ci moom, na nga bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax war ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fonk ko, fonk lépp lu tax ci moom, bañ a wax waxinu xamadi wala waxinu reewan yi wala waxinu ñàkki teggin wi di ko jëmale ci askan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naqari woon na jullit yépp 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 yépp, waaye nag comme Yàlla def na, wax na ko, tuub na ko, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala jéggal ko te jéggal na ñun jullit yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi gën a góorgóorlu ci taxawaay bi nga xam ne war nañ koo taxaw te docteur yi santaane ko, muy lu jëm ci Balaa bi nga xam ne suñu borom wàcc na fi, te wax dëgg Yàlla wax bu ne ñuy gis muy def ay mbir yoo xam ne nii doy na waar loolu. Gannaaw bi nga xam ne nag nañuy góorgóorlu ci taxawaay yi nga xam ne docteur bi digle ko, te waxtu ne ñuy gis ñu taxaw di sàmmante moom, damay faral di wax ne moom de exemple la boo xam ne ni adduna bi war nañ koo xoolaat bu baax a baax ci ñaari tànk yi jullit bi war a taxawee, muy sabab ak gëm Yàlla. Ndax ñaari dañoo maanaam nit ki mën na nuru ku gëm Yàlla lool te fekk boo dee seet ak mën naa ñoo wax ne ak ndof la gën a nuru. Waaye taxawee ñaari tànk yi mooy gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, mooy di taxaw ci ay sabab, waaye nag boole ko gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy sabab. Ñaari tànk yi la jullit bi war a taxaw. Waaye kenn du ne damaa gëm Yàlla, lu ma neex laay def, du ma góorgóorlu, du ma lépp luy ay sabab du ma ko jëfandikoo, sama bopp laay bàyyi Yàlla rek. Loolu njuumte la. Kon li nga xam ne docteur yi wax nañ ko ci ay fàggandiku, te yow suñu borom njëkk ñu koo digal muy yaa ayyuhal laziina aamanu xuzu xisrakum, na ngeen fàggandiku, jël seeni matukaay. Loola nañ ciy góorgóorlu ci waxtu wu ne. La ci desaat mooy ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ñaan moom mu ëpp doole lépp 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 lépp. Ñaan, waaye ñaani kese yu bàyyee nag su bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a kenn dafa mas a ñëw ci moom, bàyyi ak gileemam, xuma ab war waayam daal, daan ne dénk naa ko Yàlla. Yonent bi ne ko yeew ko ba pare doog ko dénk Yàlla, yeew ko ba pare doog ko dénk Yàlla. Kon jullit noonu lay taxaw. Waaw, nañuy fàggandiku ci sabab yi nga xam ne ñi seen xam-xam màcc wala wax nañ ko, waaye nag nañuy góorgóorlu ci ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci benn xadis ne a'iddu lil balaa'i addu'a, maanaam daawu mardaakum bis sadaqati wa hassinu amwaalakum bis zakati wa a'iddu lil balaa'i addu'a. Mu ne seeni jàngoro na ngeen ko saafaraa ci jéem a saraxe. Saraxe day fekk ay jàngoro, da koy fekk. Daawu mardaakum bis sadaqati, waaye na ngeen di senge seeni alal ci joxe asaka. Ku bëgg sa alal am sécurité, la ca gën a gaaw mooy joxe asaka. Kon asaka day laabal alal, da koy senge. Waaye na ngeen di waajale balaa ci ñaan. Balaa bu ñëwee na ngeen di góorgóorlu ci gën a dolli wax seen bopp ñaan. Waaw, li ci jiitu nag ñaan gi naan nag tadarru. Waaw, naan nag tadarru. Su fekkente ne Yàlla su ma wax na ci benn wax boo xam ne daf ne la'allahum yadarra'un, yu mel nii bu koy wàcce daf koy wàcce ngir bëgg nit ñi dellu ci Yàlla, tuub dellu ci Yàlla, tadarru, toroxlu Yàlla suñu borom sax, ñu gën a xam yëg màggug Yàlla bari na lool. Kon Yàlla suñu borom lépp lu mu fi indi ci ay xeeti balaa wala xeeti musiba yu wàcc, nañ xam ne nañ ko dellu ci ne ñun ñoo ko teg suñu bopp. Zahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyudiiqahum bimaa amilu. Maanaam mboolem lu suñu borom wàcc nañ xam ne suñu tooñaange ak li ñu koy def moo ko waral. Kon nag la koy saafara mooy comme ñun ñoo tooñ suñu bopp, ndax wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid, Yàlla du tooñ kenn. Comme ñun ñoo tooñ suñu bopp nag, nañu góorgóorlu ci jéem a tuub, kenn ko di saxoo ay dañu tuub, di saxoo ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di toroxlu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu gën a mën a dimbale ci feebar bi, gannaaw bu ñu fàggalikoo yi nga xam ne moom la docteur yi digle. Kon mën nañu organiser mbir yi noo xam ne nii du ñu yàqal suñu julli, te mboolem li feebar bañ daañu ko moytandiku. Muy mën nañu ubbi jàkk di julli, waaye nañu fexe mbooloo yi daje, na mbooloo yi di mayante espace, nañu takk suñu masque, nañuy raxasu. Su boobaa tey defuñ ñu feebar bi bañ ba pare ñu ngi continuer def suñu jaam Yàlla. Loolu si mu tax moo fi indi maanaam jàngat boobu ba tey ñi ñëpp fi lañ mujj, parce que ku tëjoon say jumaa doo ko tëj ba ilaa ndax feebar kenn mu kenn fi julli, mujj da nga koy mujj tijji, doo ko obligé tijji nga mujj def. Kon si mu taxaa misaal maanaam exemple boobu mu joxe loola si bi maanaam lu rëy rëy la. Kon war nañoo xam ne lépp lu ñu digal suñ njariñ ngi ci, lépp lu mu taxaw exiger nit ñi ñu def suñ njariñ képp ci nekk. Ndax moom am na xam-xam, ndax maanaam xam-xamu diine bu wér a wér a wér, waaye xam na loo xam ne yëmul ci xam-xamu diine, ñëwul ci ay téere. Loolu moom sama gëm-gëm la, te jàpp naa ne murid yu bare bare foofu lañ nekk. Kon nag lépp lu ñu digal ñu ci gaaw